Moom la ñu ko tëj, moom Moustapha Sarr, doon ko toppee nag discours ethniciste, injure par le biais d'un système informatique, appel à l'assassinat. Moom gis nga nañu ko jëlee woon également ginnaaw ay kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci le premier ministre Ousmane Sonko. Moom def nañ ko un an ferme. Ñu ñëw ci Moustapha Sarr, après nga mën a ñëw ci li nga xamante ne ni moom moo di Alioune Top.
Waaw, Moustapha nag, xam nga aussi vidéo bi nga xam ne defoon na ko, d'abord dafa viraloon, mais aussi dafa ñàkk ànd ak teggin. Parce que bu fekkee yow soi-disant nga ne dañoo jëlee sa frère bu doon liggéeyee fenn, moo tax nga wëlbati jël ay kàddu yoo xam ne jàpp na ne du ko jël yëkkati ko jëmale ko ci waajuram, di ko jëmale également ci koo xam ne autorité la. Loolu aussi lu ñu war a xoolaat la. Donc réew mi, li ma yàgg di wax rek mooy foog ñu yaraat nit ñi. Te pour ñu yar nit ñi aussi, pour man du jaar ci def li nga xam ne moo di clémence. Certes, benn atu kaso métti na, mais aussi nañu xool degré kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Parce que rek yemul ci saaga, mais dafa dem ba ne diw nañu ko def nanga wala diw nañu jël bakkanam, mu nekk appel à assassinat. Et je pense que dafa nekk loo xam ne c'était trop. Léegi nag Sénégal mooy dëkk boo xam ne da ngay def lu ne weng, ñu yóbbu la ci kanamu attekaay, nga ne non, maa ngi jégalu, wala damaa juum, wala damaa naanoon, wala damaa feebar, wala damaa nangam. C'est-à-dire que à chaque fois dañu wut des prétextes pour s'en sortir. Lii nag jàpp naa ne leçon lay doon ci képp koo xam ne yaa ngi jëlati sa téléphone, que ça soit mu nekk lu baax wala mu nekk lu bon, ngay jël ay kàddu di ko jëmale ci koo xam ne ab responsable la, ab doomu aadama la, bulul dara sax. Donc il faudrait ñu jëm di jàng di respecter li nga xam ne moo di doomu aadama. Donc je pense su fekkee tey am nga lu la métti, mais am na plusieurs fois noo ko mën a waxee. Tey mën naa toog fii lu ma métti, am na lu ma ko waxee noo xam ne dañ xam ne kat diw bi am na lu ko métti, mais wax na ko ak diplomatie. Mais jël sa téléphone defar ba mu baax, jël sa téléphone taxaw, jël ay saaga ndey di ko dagg jëmale ko ci doomu aadama, yemul foofu nga ne diw dañu ko war a rey. Mais je pense que loolu également c'est à revoir. Et moo tax peine bi ñu ko daan aussi, je pense que procureur loolu la jël en compte, moo tax mu le juge également, excusez-moi, loolu la jël en compte, moo tax mu daal di ko tëj li nga xam ne moo di un an yi. Et puis gëm naa bu ñu ci bàyyee ko, ñu bëri aussi dinañ ci daal di jàngee bu baax a baax. Beneen bi aussi mooy bu Alioune Top bi, en tout cas amoon naa yaakaar ne tey bu taxawee dinañu ko bàyyi mu delluwaat li nga xam ne moo di këram, parce que bu dul dara dafa am une communauté boo xam ne dañu koy topp ci chaîne boobu di Sunugal 24, bu fay amal liggéey bu am solo. Maintenant je pense que nag, xam nga man bi ma déggee ñu ne dàq nañ ko, li ñu xamle mooy que ne la partie civile. Partie civile boo ko déggee mooy ñi nga xam ne dañoo porte plainte. Ñoom ñoo waroon teew te teewuñu. Loolu nag li muy faral di am ci àtte dafa bëri trop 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 trop. Moi je me rappelle même l'affaire de Ndiaga Diouf et de Barthélémy Dias, ça a été toujours le cas. Parfois ñii dañuy ñëw, ñii duñu ñëw. Te le juge bu fekkee ne constaté ne am na yu ñëwul, mais il sera obligé à ce que tey mu dàq li nga xam ne moo di jugement bi. Maintenant nag loolu xaw ma dañ ciy jël des réformes, xaw ma est-ce que la justice sénégalaise prévoir na ko, xaw ma noonu texte également prévoir nañu ko. Mais nit ki daal boo ko yóbboo ci nga xam ne moo di ci kaso, mu nekk fa, parce que benn fanu kaso rek pour man lu doy waar la. Koo xam ne tëdd na fa ay 4 fan, 5 fan, tey waroon taxaw mu xam lan mooy nekk soodam, est-ce que dañu koy tëj wala est-ce que dafay ñibbi këram. Tey ñi ko porte plainte ni doo ñëwuñu, lu tax ñëwuñu yow mënuloo ko xam, parce que le juge bi également il n'était pas informé de ça. Loolu nag dama jàpp ne finalement dafay mujj benn injustice boo xam ne dafay am dans cette affaire. Et maintenant li ñu mën rek mooy xaar ak le 2 avril. Ba je dirais que malheureusement fa lay fêté li nga xam ne moo di Korité bi. Et peut-être ñaani woon ko ci jëmale ci li nga xam ne moo di Alioune Top. Et je pense que Alioune Top tey remarque bi la moom la ñëpp def mooy koo xam ne la ku ñu ràññee la, mosul def aussi écart de langage ci bu ñu ko xamee ba léegi ci wàllu média ak muy yàgg également di toog. Et je pense que même Aliou fan yi sax la commencé toog plateau, mais ay nit la recruté woon, ñoom Moustapha ñoo fa nekkoon di def li nga xam ne moo di liggéey bi, était toujours derrière. Maintenant nag wax na loo xam ne peut-être yoon daf koy daax. Et je pense que bi nga ko waxee aussi, yoon def na li mu war a def, mooy jàpp na ko, teg na ko loxo. Et maintenant nag bu ñu demee ci jugement bi rek, li ñu xaar mooy ñu def clémence jëmale ko ci li nga xam ne moo di jëmmam. Mais je pense que daal ñu ngi ñaan bu baax a baax ñu doxal clémence ci moom, parce que c'est quelqu'un boo xam ne quand même xamee wuñ ko ci par rapport ak li nga xam ne moo di écart de langage ak yi ni mel. Voilà, beneen bi aussi mooy le cas de Ardo. Xam nga Ardo nag.
Mbirum justice ba ci réew mi de.
moom Moom waaw.
Tay
jubbanti bi la bokk ba tey waaye.
Même dégg naa xaw ma ko ne ci TikTok bi dañ ko jàpp, mooy gain bi changé kanam bi noonu, borom réew mi.
Borom réew mi.
Waaw, dañu ko arrêté par la cybersécurité.
Ah bon?
Voilà, non si c'est loolu depuis ce matin la woon je pense.
La ñu ko
Yow yaa ngi woon ci Ardo, nekkal ci Ardo pare.
Voilà.
Après ci borom réew.
Léegi pour ci.
Bamba ak mën topp kàddu dossier judiciaire.
Ci mbirum Ardo. Non, c'est que man, xam nga nit aussi booy ne ci actualité, foo nga xam li xew ci réew mi quoi.
Wallaay, wallaay.
Même su ma bidantee sax.
Wallaay.
Foo ma lijjanti li xew ci réew mi, maa ñëw fii quoi.
Ñëwal ci Ardo.
Voilà, léegi ci kaw Waaw, borom réew mi.
En tout cas man borom réew mi moom, merci beaucoup. Boobu rëcc na ma. Ñëw ci Ardo après laaj.
C'est que ne yow sa téléphone moom baaxul te maa ngi sàkku si gars yi ñu jëndal la téléphone deux touches quoi.
Yeggali loolu yëpp.
Waaw, parce que yërëm naa la trop.
Non, yeggali ci
Mos na ma daal ma yor téléphone boo xam ne bant laa la ko taalee. Su ma nekkaat si xale su ma nekkaat si ay xale yu jigéen, maanaam su fayaan maanaam rus nag, dama naan génn dem ci douche bi, kii ko fu tàkk.
Xam nga lan mooy problème bi?
Waaye yow nga ñëwaat.
Téléphone bi benn souci la am, mooy instant bi téléphone bi dafa fees.
Soxna Fatou.
Téléphone bi moom fees.
Soxna Fatou.
Xaw ma nag man lan moo nekk ci téléphone bi, lan laa def ci téléphone bi, mais téléphone bi dafa fees.
Soxna Fatou, góor yàgg naa nekk tricheur, góor yàgg naa foo.
Temps yii foo ma gis maa ngi yor bant bu ndaw, parce que téléphone bi à tout instant da ngay téléphone, da ngay wax mu fay quoi.
Biir ngay dugg taal ko.
Léegi bu fayee nag, bu fekkee ci ay xale yu jigéen la, doo xam nga doo ko mën a taal seen kii, dañ lay foo dañ lay xaw a xeeb. Léegi foo ko xaw a génn génn naa ko cuuj ko mu tàkk bu ñëwee.
Nee na dañ lay xeeb.
Voilà.
Léegi après nga ñëw.
Te boo daan laaj numéro aussi du daan yomb quoi, parce que moom daa xawoon kii. Léegi mooy laaj numéro, foog nga ne ko foo ma sàcc sama, dama fàtte sama téléphone gàlle quoi. Léegi mu jox la ko, boo génnee nga enregistré, après mu ngi noonu quoi. Voilà, dina ñaanal rek parce que li ngay dund dund naa ko.
Léegi leen ngay def, man leen nga ma mën a dimbali, da ngay ñëw ma dénk la sama li nekk sama téléphone bi yëpp, photo, vidéo, document yi. Wàññi ko ci
Non, incha Allah, non kii, non, téléphone moom di ko embarrassé.
Ma wàññi ko ci sa téléphone bi, xaw ma ndax di nga ko antan ou pas.
Xanaa yoroo ordinateur?
Non, bàyyi ma dénk la ko.
Non, garaawal, man kay dossier jaamur moom su ma yor nekk si.
Sëriñ bu amul baatin mooy kii toog.
Dossier jaamur moom su ma yor nekk.
Yëpp laa la bëgg a dénk.
Sa taalibe yi war nañ xoolaat seen bopp de.
WhatsApp bi sax mën naa la ko dénkaale.
Amoo baatin de.
Ñëw ci Ardo.
Amul baatin, waaye yow xoolal Ahmed kooku noonu sëriñ naan tey ki nekk TikTok nee na baatin bi dama cay toog ay kii du wax loolu mukk.
Jàpp nga temps de.
Voilà, ndax may ma waay, parce que nag koor gi daa saf tey. Léegi pour mbirum Ardo. Parce que Ardo nag dafa wax waxee la def de.
Nee na waxu ko.
Ah, Ardo waxu ko.
Nee na waxewu ko noonu.
Xanaa darul rafet rek, mais ni ko ma jox la ñu ne ko fàng fii li mu waxoon.
Nee na saaga
Mais darul rafet rek. C'est-à-dire xam nga nit, lépp looy def ak lu mën a doon faatu, na nga nekk ci dëgg. Moom Ardo te xam naa bu tëddee ci conscience sax dana ne: ah, man def naa erreur. Parce que yow da nga bind ci mbir, dem ci X, bind ci ay mbir. Bi nga bindee, gars yi commencé ko partager. Yow li nga njëkk a def mooy da nga génn di defaraat kàddu yi. Mais est-ce que kàddu gu baax dinañ ko defaraat? Est-ce que kàddu goo xam ne jur na polémique dinañ ko defar? Yow jar na ñuy toog di ci nekkaat? Non, non, c'est parce que daf ko wax bu jur li nga xam ne moo di polémique. Léegi nag tey dem na ba xam ne moom def na erreur te jàpp te xam na ne fi mu tëdd ne bokkul ak nga ne sa kër gi, bokkul nga wër ci plateau télévision yi di wax du la neex. Donc moo tax mu bëgg a ñëw tey di jéemu wéeruwu ci naan ay damaa juum ak ay baale ma nangam. Mais waroon na ko njëkkee. Mais Ardo moo fi nekkoon di xëcc caapa bi. Ñu ne ko Ardo mun a nekk ci caapa rek, Ardo caapa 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 rek, jël ci caapa bi, jàpp ne du loo xam ne lu bon la. Gannaaw daf ko baaxaloo nag tey waroon a am. Joxal laaj.
Ah déet.
Joxal laaj. Joxal laaj gannaaw quoi.
Déet, li nga commencé.
Sinon dinaa wax loo xam ne.
Bamba, déedéet, Bamba, insister ci caapa ji ni nga ko téewee noonu baax na, tempo la.
Joxal kii waaw.
Nga ne lu Ardo def?
Gannaaw.
Ardo lu mu def?
Yàlla yàlla bal di jéggal.
Mais moom le fait que muy jël ne bëgg a comparer li Pape Assane doon wax ak moom li mu wax.
Sarab lii.
Waaw, Pa Assane.
Parce que loolu la wax, nee na Pape Assane.
Mooy wax sarab lii de.
Waaye mooy wax sarab lii. Léegi mu jàpp ne moom également bu ko jëlee dagg ko. Affaire yi ñoo tolloo.
Léegi daal Fatou daal wax ci pour mu jeex daal, pour ma jox kii bu wax, parce que daal wax ji man waru fa si yàgg. Mooy daal moom wax na ay caaba caaba ba wax neex. Léegi waroon na am courage tey toog ci tribunal la wala caaba, amul problème.
Waxaat ko fa.
Voilà, mais comme que béyee ko ci caab bi dem ci ay sarab, kon ça veut dire que moom mu ngi transgressé di jël wax ji ne ko yow feneen fu noonu foofu. L'essentiel daal mooy li mu wax, wax nañ ko.
Yaay maa ngi
Et que réquisitoire du procureur mooy 6 mois doon 3 mois ferme. Délibéré bi ñu ngi koy xaar mercredi prochain, mais on verra lan mooy doon doxalinu li nga xam ne mooy de la justice. Est-ce que daf koy bàyyi mu ñibbi, wala est-ce que également daf koy daan à une peine d'emprisonnement boo xam ne daf koy daal di tëdd? Mais daal bu génnee daal na bàyyi caapa bi fee daal. Waaw, na xool beneen terme bu gën a approprié que caapa, parce que caapa daal rafetul ci déggin daal. Bu su fekkee sax péjoratif, mais daal déggin yi rek dafa Dafa kiiwul daal.
Waaw, loolu ma jaaxal.
Waaw,
moom sarab lii bi muy wax, dem nañ ba affaire bi nekk lu comique, ñu koy wax te kenn du ci gis lu Mais yaakaaruma ne caapa.
Mais xam nga soxna
Depuis moom mu wax ko ba tey nit ñi jël nañ ko sax, foowee ko.
Soxna Fatou. Soxna Binta Cissé Nee na sarab lii moo maanaam ana maman Binta nee na sarab lii moo gën a nice caapa.
Parce que nit ñaa ngi ko doon foowee, ah, mais caapa bi gisagul ku ko challenge de.
Sarab lii. Da ngay dégg sax militant bu wax ni la sarab lii.
Ah, kenn challenge.
Sama jaar gi nga xamante ni ñun, man gëm naa ne ci sama ay rab da cay am rab boo xam ne dafa bëgg biance. Waaw, man dama ko gëm daal. Man xam nga ñun bi ñu commencé biance yàggul boo.